Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki internet Table Yandak, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balaax ñëpp te balaax ñëpp. Du ndëkkee képp ku ñu bàyyi xel ci réew mi kasalika ca bitim réew, rawat na xarit ak soppeek am jaam yi. Da nga bees si seen bi, bul xaar critiquer ci cloche boobu ngeen di seen vidéo bu ñëw ngi mën ko daal di seetaan. Bu ngeen paree nag, bu leen fàtte aimé vidéo bi, ndax day tax ñu xam ne yéen a ngi bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, di leen jël vidéo yi di ko partagé, waaye itam ngeen di commentaire. Gis naa nag ñoom ñooy ay Semo Cissé, Mohamed Diop, Omar Amérique, waa Amérique maa ngi leen seen, waa Xalaat TV, gars yi bari maa ngi leen seen, ñi ngi commentaire, macha Allah. Dara fii dëgg doog moo fi nekk, lu dëgg rek moo fi nekk, leneen lu dëgg nekku fi. Te ku bañ a dégg dëgg jëru ngay set dugg ci taabal yaa ndax du ko fa dugg da nga dégg dëgg. Ay tàppale ko njoñ naaj moom amul, xaju fi, amu fi. Te ku ko defee des na ko wax. Ba moo ngeen dóor ñu, ba moo ngeen xas ci, ba ngeen taxaw ci fu ngeen neex ngeen taxaw fa, fu leen neex rek taxaw leen fa ngeen wax. Ñun suñu yoon newu ci. Sénégal li fi nekk dafa doy waar, te fi mu toll nii ku jóg na sëriñ laa def la neex, wax la la neex, wala sax nga ku jóg na sëriñ damay faj, jël say xobi neex ma ak say reeni dem di jaxase rek di jox nit ñi. Nit ñaa ngi bëgg a dee, waaye dañoo bëgg a faju, faju dong lañ bëgg, bëgguñu la neen, bëgguñu li ngeen li def amul sens, faju lañ bëgg. Voilà, kon maa ngi leen sant ci commentaire yi. Gis naa ngeen commentaire lu am, mais dara li ma leen wax rek, ñun moom dañoo direct. La Sëñ Fall waxoon waaja rek, tegul ci yoon wi rek, boo tegul ci yoon lu fekk yóbbaale. Kon ci yoon rek la ñuy tege ba lu ñu fekk lu ñu am jël. Boobu Sénégal nag, boo fi ñemee dëgg wala nga mën fee nga di ko wax, da ngay bari ay noonu, kenn du la bëgg, kenn du la bëgg. Waaye bàyyi ba bu ñu kenn bëgg, ñun soxlawuñu ko ñu bëgg. Lu ñu soxla mooy nañ ko teg ci dëgg rek ay yoon. Askan wi nga xam ne ñoo fi nekk di ay jaamu Yàlla, ñu yërëm leen, di leen jàppale, di leen faj, te du bàyyi dóor yi. Loolu doon fi nekk la neen. Mbokk yi, tey damay daal di indi beneen système, indiwaat beneen loo xam ne si nii yéen xëy na lu war a mën, lu ngeen war a mën a bàyyi xel la. Muy dañuy def année bu nekk ñaare dañuy liggéey ay garab yoo xam ne dafay efficacité. Boo leen xoolee sama vidéo yu njëkk yi, garab yi ñu yoroon léegi rotuñ ci dara, parce que bu yàgg la woon, ci année yi passé la woon. Donc kon ci 2022 bi dañ ciy bëgg, dañ ciy liggéeyaat beneen sunguf boo composant boo xam ne mi ngi jëm ci wàllum néew kàttan, parce que da ngay bari na ci góor ñi dañuy sonn lool, bari na ci ñoo xam ne feebar la, feebar bi moo leen sonal. Am ñoo xam ne dañu am 52 ans, 53 ans ne par arrêté nañ, mënatuñoo jur doom. Déedéet, képp koo xam si nii amee nga 52 ans wala 40 nangam rek arrêté rek mënatoo jur doom rek, xoolaatal, feebar la bu nekk ci yow. Mooy ku góor ki, muy ku jigéen ki. Ku góor ki man niwam day egg dem ba teg foo xam ne man niw du jeex de. Xam nga ñu bari naan sa man niw sax yi rek mooy dee, moom sax yi mu day dee, mais man niw góor du jeex, du jeex rek. Da ngay dem ba yow dootu am kàttan mu génne ko, maanaam yow sa jëmmi bopp yaay dem ba dootu am, da ngay niw kàttan ba sa man niw dootul am doole. Léegi loolu mooy bu amatul doole nag, doom moom du yomb. Kon yooyu ngeen bàyyi ko xel. Dam ñoo xam ne dañu am 51 ans rek foog ne pare nañ rek war a tàmbalee becca. Déedéet, war ngeen na mën di sëy ba 70 ans, 80. Waaw, mën ngeen a sëy ba 80, parce que xam nga lan mooy tax muy feebar yu ma ne hémorroïde bi day dem ba jox la prostate, da ngay dem ba sa naq yow day am problème, naq bi ci boppam day am jafe-jafe pour yow sax. Yow da ngay dem ba toog ay temps, ay at, sa xel sa du nekk ci jigéen. Fii mag mu njëkk yi nga si ñu daan am, ñu am ay 80 ans di sëy ci seeni doom di juddu, ñu am fi ay doom yu am seeni sët di juddu, ñuy judd, ñu am nekk ak ñoom seen doom ci kër, di seeni doom di am doom, ñoom ñuy am ay doom. Léegi jamono ji gis nga lu néew jur ko ci am, waxuma la juróom, damaa jëlale juróom-ñaar fukk wala juróom-ñett at de, wala ku Yàlla may dëgg mooy def moo amee noonu, ku Yàlla may dëgg lay doon. Kon 50 ans rek boo koy am daan ne pare naa yow, wala 40 ans sax. Da ngay si ko xam ne 40 at rek bu nga ko amee yaakaar war na jeexal. Déedéet, feebar la rek, nañ mayandu ko nag lekk yi. Xam naa lekk yi dinaa ci indi ay profit pour yu leer, ngeen xam ne lekk yi li leen gàllankoor ci la bokk. Lekk yi li leen gàllankoor ci lekk yi la bokk. Ñun Sénégal pat rek ak lu saf jumbo, kaane ak poobar yu saf rek. Naa ci dikkaat ak yeneen i vidéo. Moo tax nag dañu leen composé benn garab boo xam si nii Garab gi liñ ko booleel dafa bari lool. Xam naa la première mën na génn, mën na génn la première, ñi ngi ci liggéey bi. Du ñàkk incha Allah fan yii tamit ñu kii comme massage bi rek. Nee naa leen taabal ji moom si yéen dañ lay nekk chaque jour di leen jàppale li ngeen bëgg rek incha Allah. Kon les composants boobu ni ñu ko composé, ay garab yu efficacité, garab yu baax la, sunguf la, du dara, sunguf la. Soo ko dee jël da ngay dem ba yow sax da ngay xëy yëg-yëg ne yaa ngi jël garab. Bokkut ak nag comme sunguf yi ñu daan joxe ay taf kii bi dem ba jeex, ay taf taf ak yooyu de, ay 45 minutes bi, déedéet. Bii bu bees tàq la boo xam ne ñu ngi koy defar, ñu ngi ci nii, génnagul. Le premier mën na génn bala 5, le premier bala 5, wala le 26 bala le premier bala 5 incha Allah. Buñ ko liggéeyee ba ngeen di ko jël, dana leen dimbali seen wàllum kàttan, dina leen dimbali si mànniwu góor boo xam ne dafa wàññeeku. Am nañ fi tamit ay loo xam ne ginaar lañ koy toggee, ginaar, garab goo xam ne ginaar nga koy toggee. Ginaar soo ko toggee ba noppi ak ginaar gi, lekk ginaar gi, naan ci ñaam, incha Allah boo doon dem ba tolloog 90 at, 90 ans, incha Allah moom da ngay sëy moom. Boo amul benn feebar bu la mën a war a mën a arrivé, da ngay sëy normal. Ginaar lañ koy toggee nag, mi ngi fi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye nag ku ñu woo daal bañ wax ba waxtaan ak ñun, da nga xam ba xam lii ñu ne ñu lay wax nii mi ngi si ñun wala nekkul ci ñun. Ku ñu woo da nga xam ba xam ñun li ñu lay bañ jox la ba nga jël ba utiliser, da nga xam ne ñun li ñu toog ci réseaux sociaux yi di wax du ay tappale. Voilà. Kon sunguf soos tamit ngeen bàyyi xel yi ñi ko bëgg ba ngeen teel def commande. Bu ngeen teelee def commande, dana leen bindaale incha Allah, dana leen ko libérale. Ku ko ñam daal da nga ko doole. Gars yi nag nee naa leen indi ngeen fi taf-taf, indi nañ fi waaw dem ba jeex, indi fi waaw góor, indi fi landa, indi fi lan banaan. Waaw, bii moom am doole gi am doole moom, xawma la ak gaaw gi mu gaaw. Nee naa leen bay ba ngeen tuddee ko Jakarta. Xam naa incha Allah su génnee moom dana am tur moom boo xam si ni buñ koy dàkkantelee bu soobee Yàlla dana gën a baax si yéen. Da ngeen dana tax ngeen gën a mën a yàgg si sëy seen, da ngeen mën a yàgg sëy, seen cër tamit dana gën a dëgër, da ngeen mën a am appétit pour lekk bu baax a baax, da ngeen mën di sëy normal sans problème. Kon mbokk yi, maa ngi leen di jaajëfal, leen jox di daje ba bare ñun incha Allah. Di wax ne rek ngeen di abonné wu, de leen abonné wu ci chaîne bi. Am seetaan rek pare daal di génn woo ma, ma ne la abonné, nga naan eh man dama ko fàtte, wala nga naan xaaral naa duggaat vidéo, ma lay envoyé ay lee nga ciy door a jaar. Loolu kii bu nga xamul, wan leen nit ku ko xam mu abonné leen. Jeex na, jaa ngeen jëf.